Sawan TV.
Sawan TV.
Télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg.
Muy diine ak jamono.
Pour mën a am suñuy vidéo, bu leen fàttee abonné.
Bu leen fàttee bës cloche bi.
Ndax moo leen di yëgal xew-xew yi.
Ak Sawan TV, kumpa tàggoo na yi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen bi di Sawan TV, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di leen ñaanal suñu borom mu defal ñu koor ak jàmm. Ginnaaw koor gi dafa mel ne ñu ngi cetle, Yàlla na suñu borom nangu lépp loo xam ne jàmm nañ ko jotee, barke Ahmadul Xadim. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi loolu tam wér, ak mboolem kilifa diine ku nekk ci biir réew mi di taxaw diine, ak nga nekk kilifa aada, ak ngay wax lu baax tamit, wala nga nekk képp koo xam ne sa yéen ju baax nga am ci réew mi, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax. Kon nag ñëw ci naafila guddik 28, ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon, Wattiini ak Xul yaa kaafiruun ak Lixlaas lu ci ne juróom yoon. Suy son bi wax na ne képp koo xam def nga ko ba pare nga jégalu Yàlla loo mën, suñu borom dana la jégal say bàkkaar yu njëkk ak say bàkkaar yu mujj yëpp. Kon nag xewal ngoog na ci ñëpp góorgóorlu te di ko doxal li nga xam ne noonu la ko sëriñ bi waxee, sëriñ bi bind ci téeram bi Qurratul Ayni bu sëriñ son bi. Xëy na lii ñu nafa li naafi la ñuy wax yëpp foofu lañ koy jëlee. Waaw, moo tax nag dafa mel ne boo xoolee koor gi am na ñoo xam ne dañuy naafila kaamil, am na ñoo xam ne nag mën nañoo boole ñaar yëpp, waaye bii dafa nekk boo xam ne boo paree li nga ci am dañ la koy wax, nga gis yiw bi ci nekk ni bare, moo tax ñu koy yéen nit ñi di leen ko wax, di def lépp ngir nit ñi mën cee jot ci audio bi. Bu ko defee ñi nga xam ne xëy na mënuñoo liir, buñ ko déggee danañ ko mën a xam bu baax a baax a baax. Loolu moo waral ñu bis set rek ñu fas yéene ba koor gi tàmbalee ba léegi bis set ñu ngi koy doon def. Yaakaar naa ne boo xoolee canal bi li tàmbalee ci bis bu njëkk bi, guddi gu njëkk gi ba ci guddi tey jii ci 28 gi, gis nga ñu ngi ko doon def, te dañ ko fas yéene kon ne ba koor gi jeex. Kon ñu ngi leen ñaan ngeen abonné tey partage ci seen bi. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm incha allah.
Sawan TV.
Sawan TV.
Télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg.
Muy diine ak jamono.
Pour mën a am suñuy vidéo, bu leen fàttee abonné.
Bu leen fàttee bës cloche bi.
Ndax moo leen di yëgal xew-xew yi.
Ak Sawan TV, kumpa tàggoo na yi.